Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla nañ sunu Borom boole jégal, di ñaan màggal gi nga xam ne moo tax ñu daje fi, lépp loo xam ne yéene nañ ko ci lu baax, Yàlla nañ ko Yàlla fulal, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu rëcc-rëcc. Ñu ngi ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi suñu wasila ci suñu bunt Serigne Touba, muy Cheikh Abdou Karim, di ko ñaanal Yàlla muy yokk ay fanam ba bàyyi ko ci kanamu taalibe yi, ba li ñu yéene ci liggéey Serigne Touba bi ñu matale ko. Ginnaaw loolu, dañuy leeral li nga xam ne moo jëm ci wàllu liggéeyu daayira Makaarimal Axlaaq bu Thiès, nga xam ni ñu ngi ko sanc 2003 lañ créé daayira bi. Boobu ba léegi ñuy ànd di ci dox ak mbokki taalibe yi, ñu koy def ay ati at màggal gi, di ñaan lépp loo xam ne rek def nañ ko ci suñu Borom nangul ñu ko, ba ñu koy mën di gën di màggal ba suñuy sët di ko taxawal. Liggéey bi nag, comme niñ ko xamee rek, ni ko Serigne Touba bëggee rek noonu lañ ko doxalee. Li ci njëkk mooy alxuraan, ndax bi màggal gi di waaj a teru, tëbb woon nañ ay limu alxuraan ci daara ji, ñu jàng 90 kaamil ak juróom-ñeent, nga xam ni ñu ngi ko tëjee bis bi nga xam ne moom la ñuy wax wàccaay Kazu Rajab, nga xam ne moom la ñuy annoncé bisub Serigne Fallou bi. Ci lañ xam kaamil boobu, boole kook ñaari kaamil yi nga xam ne fas yéene nañ ko amul suba ngir mottali ko bis bi. Ginnaaw alxuraan ji nag, ku ne xam ne ne daayira bi moom yëngoom ci xaside yi, ndax kuréelu xaside gi am na dayo bu rëy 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 ci biir Thiès, ba tax na xaside yi dañ koy ànd ak suñuy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, di kuréelu xaside yi. Ñu fas yéene woyale programme bi ci guddi gi ci njàngum xasida ak njàngum durus. Yaakaar naa bu ñu xëyee, programme bi 6 heures du matin lay tàmbale, mooy njàngum durus moo xam ne dañ koy tàmbale ba fajar gi jot, gunge ko njàngum rajo bi ak njàngum xaside yi. Ginnaaw loolu nag, ku ne xam na ni Serigne Touba moom léppam joxe ñam da cee bokk. Bu ñuy defee alxuraan, def xasida, dañ koy booleeg bernde yi. Te ku gis dal bi ni mbokki taalibe yi di taxawaay, nga xam ni ñoom ñi ngi waajal màggal ko bu baax a baax a baax a baax. Si gàttal daal, loolu la ñuy doxalee màggal gi, maam ci ñett yi ñu ko xamee: jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Yaakaar naa ci gàttal loolu moo doon leeral yi. Xëy na li ci des, ñu sos suñuy kàddu rek ci Makaarimal Axlaax ni ko sëriñ bi bëggee, ndax ku ne xam na Sëriñ Abdou Karim li tax mu woote ko, ndax ku ne xam ne jamono du fi mu toll te ndaw ñi ñu ci bari réer nañ. Moom mu gis ni ndaw ñi war nañ leen a gindi, dimbali leen, ba tax mu yeesalaat Makaarimal Axlaax ngir tedd ngay jikko. Mbooloo mi nag ci loolu la ñuy woy, di jàngal nit ñi nañ yan teggin lañ war a am li njëkk ci seeni wayjur, ban taxawaay la ñuy am ci seeni wayjur, ban taxawaay tamit la ñuy am ci seeni mbokki jullit, rawatina seeni mbokki taalibe. Kon daal ci gàttal, loolu mooy mission sëriñ bi, te ñun ñi nga xam ne mooy ñoom ñoo ñun ñoo nekk ci mbooloo mi, loolu lañ fas yéene wéyal suñu liggéey, maanaam fi sëriñ bi joxoñ ñu aw foofu ngir ñi topp suñu ginnaaw ak ñun ñi ñu jariñu ci Makaarimal Axlaax. Kon loolu moo doon li nga xam ni ñun ci lañ fas yéene liggéey, te ci lañ bëgg a nekk ak sunu njaboot ba li sëriñ bi bëgg ci ñun ñu matale ko.